Yow mi lañ war a xool ba xam jigéen nga am doo jigéen.
Ma bëgg a xam ñun jigéen ñi luñ la def.
Jërëjëf gars yi, nuyu naa leen, siyaar naa leen. Li ma ko bëggoon a tontu nag, président Sonko tontu na ko. Kii la Abdou Guité waxoon mu jaddit laa wala xuma lan, waaye Abdou Guité li nga wax, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp de li nga wax de mooy dëgg. Kii de xamuñu lu mu doon. Ensemble bi la muy bari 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 mbooloo, mbooleem ko wax tontu na la, te tontu bam la wax bam la tontu, xam nga ne yaa moom tontu la, te leer na la tontu lii même buñ la joxaatoon parole amoo loo ci teg. Anta Babacar Ngom mii nag gone gu fimiste la, gone gu rambaaj la, jigéen seytaane yi nii. Ay waay, fenal ngeen jigéeni Sénégal. Anta, fenal nga jigéeni Sénégal. Ay Anta, fenal say fen te bàyyi fi jigéeni Sénégal. Jigéeni Sénégal ñoo la wax ne mere nañ Ousmane Sonko, ñoo la wax ne Ousmane Sonko dina sàggane. Fii kay bu kenn meree baakom sàggane yow mii, te saw làmmiñ war a tax sax mën a kàcc rek a tax ñu sàggane la. Waaw, Ousmane Sonko nag danga ne ko lu la jigéeni Sénégal yi def? Déedéet, danga naan ko Ousmane Sonko, man lu ma la def maag Adji Sarr, ay François Hélène Mati Trois Pommes, Aïssatou Diop Fall, yéen ñii de buñ ma Yàlla tàggu woon du ngeen doon jigéeni Sénégal. Barke Alxuraan, du ngeen juddoo Sénégal, du ngeen yaroo Sénégal. Lu ngeen xam ci yàq ak jaxase ak rambaaj ak kàcc yéen a ngi koy def ak ay may mooy may mun a nduur fay. Yéen jigéen ñi de yéen a fi bañ Ousmane Sonko. Yéen ñi ma fi lim de yéen a fi bañ Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko bañu leen. Kon nag booy wax nga wax say wax te génn ci jigéeni Sénégal. Kàccal nga leen ci ensemble ba de. Ndawi réew ma fa pencum ndawi réew ma nga dem fa kàccal fa ndawi réew ma. Ñaaw na de, ñaaw na de. Anta, te nga yem sa njaayum ginaar mi ak sa njaayum nen mi. Waaye yow daal léegi daal, waaye nag c'est normal moom kàcckat dong nga mën a doon, ndax ay kàcckat kese nga àndal. Ku ñoo àndaloon di campagne, ku ciy wax dëgg, boo campagne ci kàcc ba dem ensemble ci kàcc kay taxaw di kàcc, boo ko defee béttoo kenn. Jërëjëf, góorgóorlul. Kenn ku ne jéem a jéngu naan damay def discours, ñu leen tontoo de, dund leen gënal dee, dee leen gënal dund de. Yéen da ngeen a amul sens. Yéen opposants yi jël dugg ensemble ñoo leen ëpp sens. Ba ngeen jàllee dugg ensemble ngeen lekk coow. Waxuma la dara, ñu ne Ousmane Sonko ngi ñëw. Barke Alxuraanul karim, yéen ñi doon wax ñëpp kenn ku ci ànd ak xelam nekku ci. Waaw, Abdou Mbow nag moom tudd gi ko tudd Ousmane Sonko tudd moo ko neex. Ousmane Sonko tontu dara lu naqari Abdou Mbow, ndax ba mu ne ko honorable Abdou Mbow rek, xol bi dafa mel ne war na ko galaas, war xol bi dafa mel ne dañ cee teg baarub galaas. Dafa kontaan ndax tudd ko sell ki ko tudd. Barke Sëriñ Saliou, Abdou Mbow daa kontaan, billaahi daa kontaan. Waaye yow mii nag Anta Babacar Ngom, booy kàccate nga kàccal sa waa kër. Sonko ginnaawalul jigéen, sabootewut jigéen, xeebut jigéen. Poste yi jigéen ñi mérito ci gouvernement bi ñu ngi leen koy jox. Ku nekk ministre de la femme lu ko ëpp doole du jigéen. Ministre de la culture ku ko yor du jigéen. Sport du jigéen. Jeunesse du jigéen. Kii xeeb na jigéen. Wala ñooñu du ñuy jigéen, ñooñu ñooy vrai jigéen nag. Yow mi ñooy war a xool ba xam jigéen nga am doo jigéen.